Président boo raxasoo ba noppi, laalal sa sel te déglu may ma nopp. Message bi nekk Amadou Sall baay ba, yàlla na ko jot son excellence Sall leen ba. Président Sall, ma ñaan sa jàmm doole ko jóg jot na fi yow te femm. Ginnaaw nuyoo siyaar bi, njiitu réew mi, génnal fi nun coono yi daj na réew mi. Boo ko yëgee boo ko yëgul, village yi tey sonn nañ, ñoo njëkk a yëg tartar yi. Lu may 2 mois ngi nii kenn jaayul, loo jënd gis ko njëkk ngir kenn joobul. Ka njëkk a jóg tëj lu may ak raison yi, tëj gaaru ceer yi, génne nañ rongoñ yi. Buñ fagaroo ba corona musal nu, xiif bu tar bi xëy na ñëw loofal nu. Te li ci metti dëgg mooy kuy yuuxul way ñàkk yi gisuñ ko, moo ñu jaaxal. Baay peel ya daa wër ak gas ay kàmbu, seen ngor ci loola lañ ko mas di sàmbu. Safoor si ak koksoor yi ñépp a widd te gaawaloo ndimbal li ngir nu dund. Gor yaa ngi laaj ngir jamonoog sa ndimbal lu yeex li dig bi diir bi moonu jaaxal. Ku amee njël nu di ko ceeb ca waañ wa, yemoo ko xëy yaakaar ko fee ca waar wa. Président boo raxasoo ba tibbu, war nga xalaat ndax kaw gi noo ngi ceebu. Njiit la ko war mu rafle ngir ñam jiite, woddu ba daj ko kay boroomuk yitte. Fii Sénégal 20 nit yoo tànn, kenn ci am nag France du benn. Ku dem ba tëj marché yi kat waroon na luwaaye bi wàññi gi jàddu woon na. Am na ci ñooñ ba ñu langee ci seen kër, seen coono door na nekkatuñ ndax tar-tar. Président ma nee su la toogaale reste sefu ci lii bakkañ biir gàlle. Lu ëpp nag ci réew mi seeni waxkat, réew mi ak réalité ba duñ ca saqat. Média yi laay waxal, fu réew mi dugg am ngeen ci paar, kaw gaa ngi toog na ñuggu. Reste sefu te yéen média seen aide bi teel la ñëw, réew maa ngi ñëpp tëdd. Léeg-léeg ñu naa président seen mucc rek waral mu tëj ñu, nañ ko tàccu. Mucc ngi tàmbulee ci am loo lekk ba man di daw tawat ji bul ma sikk. Tey jii ku dul kam fekk am ay junni jaaxle ko dal, ku wedd nanga ko sànni.